Jaar bon di ñëw waxtaan ak yéen rek si mbiri làmbu Karang, comme ni ñu koy waxee quoi. Parce que moom avant tout rek, bon, président yi nii ak argent, xam naa si kanam ñoom dinañ ñëw sandi si ay kàddu. Ñu nekk ay jeunes yi nga xamante ne nii na wax dëgg fa neex Yàlla, lu ñu taxoon na jóg moo nekk ne ñu ne région de Fatick, région de Fatick, ñu ne Karang moo ëpp lu muy tëgg làmb. Ñun loolu moo ñu taxoon a jóg. Parce que man tey soo xoolee suñu bilan yëpp dañ ko tëral. Ren ji mënoon nañ tëgg 15 làmb, parce que man lépp dañ ko tëral benn côté. Mais ñi am ay jafe-jafe yi nga xamante ne parce que commencé guñu sax, ñu commencé gis ay yenn jafe-jafe yi nga xam kenn teguñu ko, mun nañ ne waa Karang si boppam ñoom ñoo ñu koy teg. Parce que man tey soo xoolee ñun tëgg nañ fi làmb, ñu ne 10 nag lañ teg. Yaa ngi dégg nu làmb bi demee, képp ku fa nekk gis nga nu mu demee. Man tey bu ma ñëwee ñu gis ne làmb bi du dem, damaa dem direct dem si ku nga xamante ne mooy président bi, Xaadim. Ma ne ko Xaadim, mu ne ma ne ko nu làmb bi nu muy demee ni du ñu arrangé, kon foo ñu wàññi trophée bi. Mu ne ma du ma jël responsabilité bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nag, mu ne ma mbër rek moo mën a jël responsabilité boobu noonu. Ñun ñu dugg si biir dem waxtaan ak mbër yi, ñu teg sept nag ak 50 000. Bu ñu waxtaan ak mbër yi, mbër yëpp d'accord. Bu ñu paree ñu demaat si moom ne ko Xaadim, mbër yi d'accord nañ. Moom mu duggaat si biir dem laajaan mbër yi, mbër yi waxaat même chose. Léegi problème bi fan la posé wu? Ñoom dañoo commencé làmb ji te waxuñu trophée yi nan la ñuy demee. Lii moo posé woon problème bi. Bon, dégg nañ ne si ay waxi nit ñi, bu ñu jógee fa ñu ne ñetti nag yi nga xamante ne moom lañ wàññi woon, ñun moom lañ yóbbu woon Fass. Déedéet, ñun parce que man suñ lépp dañ ko daté déjà ba pare quoi. Ñun ñoo ñu demaat Fass tëgg làmb. Soo xoolee poussière bi dafa jàll, poids léger bi ñëw, gars yi bëre ba final, poussière bi gars yi bëre ba jeexal seen final, ku koy jël jël ko. Ñiy bëre ba tollu final, yaa ngi dégg, bu ñu bëre ba tollu final ñi am quatre poids lourds, trois poids lourds yi ñoom ñoo ànd bokk benn oto ñëw. Yaa ngi dégg, parce que ñu ñoom mbaatu fii lañ dëkk, mbër yëpp xam nañ leen léegi. Ñoom ñett yow duñ bëree seen biir, ñetti poids lourds duñ bëree seen biir. Nga am léegi cinq poids lourds si niñ ko mën a, parce que am na ñi nga xamante ne sax dañoo daanu ba pare si poids léger bi, bugg a ñëw binduwaat si poids lourd bi. Léegi ñoom ñëpp soo leen total cinq lañ, ñett yi duñ bëree seen biir. Ñu ne leen wax dëgg fa neex Yàlla, yéen ñii duñ leen bindi parce que bëre du fa am. Ñetti poids lourds duñ bëree, ñan nga koy tegal? Xanaa ñaari nit ngay tegal trophée bi. Lii moo posé wu. Kon dama leen di ñaan ñaan benn affaire quoi. Doomi aadama su demee bay wax, nay wax lu mu maîtriser. Képp ku nga xamante ne yaa mos ngaa tëgg làmb fii Karang, bu dee dégg nga li ñu lay wax nii, ku munta doon si yéen noonu ngay def, doo nangu combat bi làmb bi am. Ñu amuñu benn intérêt bu nga xamante ne ni te ne dañuy wàññi trophée bi wala leen. Suñ naroon a wàññi trophée wala ñu bëggoon a indi affaire u saay-saay, làmb bi ñu ngi ko démarré une heure, te pourtant mbër yi fanaanoon si poids léger bi 23 heures fekk na ñoom ñëpp ñu ngi si biir. Comme mënoon nañ tirage bu yàgg, mais bëgg a xaar ndax dinañ am poids lourd. Ñu dem ba gis ne poids lourd yi ñuy am bëre du fi am parce que ñoom dañuy mayante, binduñu leen sax. Te dem na wax dëgg fa ne Yàlla. Bon, di nuyu mbër boobu en passage quoi, di koy ziar bu baax a baax. Dëgg nañ ñu ne bon, rajo lañ ko invité, ñu ne mbër yi fa newoon dañ leen bind déjà, mbëri poids lourd dañ leen bind. Ñun binduñ benn mbëri poids lourd, parce que bu ñu ñëwee di bind dañ leen xamal ne yéen ñii yéen a ànd si, te yéen ñii du ngeen bëree seen biir, kon duñ leen bindi. Parce que moom loolu moo am quoi. Sama kàddu na du si bëri. Ku si gis boppam tamit maa ngi siy jégal, parce que ñun dañoo nekk ndaw kese bëgg a yóbbu làmb Karang si kanam. Yaa ngi dégg, xëy na tamit suñ demee ba gis ne mënuñ di fi teg làmb, dañuy xool leneen. Même bu dee dañuy organiser ay concert wala invité fi ay musiciens ñu ñëw fi ñu def ko. Parce que ñun tey man miy wax ak yow déjà, man personnellement arbitre la, te damaa gëm làmb. Dañuy génn fii, ñu ñii nii dañuy génn fii ut oto laay, xam nga, ñu dem seetaani làmb fu ne la ñuy dem di seetaani làmb. Kon ñun tey dañuy dund làmb, kon duñu luñ suñ sañoon suñ dëkk lu ñuy dund feneen ñu def ko suñ dëkk quoi. Yaa ngi dégg, mais su naree demee leneen ñuy dégg ay wax yi nga xamante ne ñu ko maîtriser wu, xam nga, nga toog rajo, xam nga, téye sa micro di wax li nga ma maîtriser woo ko tamit, wax dëgg fa ne Yàlla day xaw a doy waar quoi. Te ñun dañoo génne suñu xaalis, dégg dem nañ ba dégg ñu ne sooy tëgg làmb waroo si sentu dara. Adduna kan mooy dette du si sentu dara?
Kan mooy def te du si séntu dara?
Remercier waa Kaarang yëpp yëpp, parce que woote ñu wuyu si la yombul, te gis nañ ne waa Kaarang wuyu si nit ñi si suñu bés yi. Beneen bi aussi, ñoo ngi félicité monsieur le maire bu baax, monsieur le maire Ibrahima Diop. Waaw, parce que jàpp na si affaire yi trop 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 sax, amuñ fayam. Di ñaan rek Yàlla yen bu mu ko yen mu fexe mu yennee ko si ndox mu sedd guy, parce que vraiment moom nit ku baax la, parce que jàpp na si affaire yi trop trop. Di remercier tamit ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sy, suñ parrain bi, vraiment amuñ fayam, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ko remercier bu baax, que vraiment moom tamit amuñ fayam. Ah, di wax ne ñun moom ay ndaw lañu te affaire yi yombut. Affaire yi, ku yaakaar ne dañuy bàyyi wala dañuy dégg ay wax nii pour bàyyi, ñun bàyyiwuñ tey, bàyyiwuñ suba. Chaque jour buñ gisee li nga xam ne dañ ko war a organiser, dañ koy organiser, parce que Kaarang dafa manqué ay promoteur. Ñu toog nañ fi lu yàgg. Du ma ne dafa manqué ay promoteur sax, parce que am na ay promoteur, mais damaa jàpp ne xaw ma dañoo bañ a organiser, xaw ma dañoo ragal, parce que dañuy bañ ku leen coow. Fii affaire yi, il faut ñu critiquer ma, critiquer bi mënul ñàkk. Man damay nangu sax ku may critiquer, mais fii lu logique kenn ku si nekk xam na ko. Organiser nañ fi làmb, waaw, làmb ju neex sax, ñëpp ñëw seetaan si. Peut-être gàllankoor moo am si làmb ji, te gàllankoor si lépp lu ne lay am. Te gàllankoor bi du ma nangu tamit ñu ne promoteur bi moo indi gàllankoor, parce que làmb ji defe naa dafa changé, règlement bi dafa changé. Gis dégg naa sax am na ñu ne ñii amuñu récépissé, dañuy organiser nii pour la forme. Waaw, kon dañ ca gannaaw na amuñu récépissé te dañuy organiser pour la forme. Man damaa jàpp ne ñun bu ñuy organiser kon kay ñëpp si war a ñëw jàpp rek, affaire yi jëm si kanam, parce que lépp Kaarang la si lu ma foog. Parce que tey jii nii mënoo organiser làmb nga teg si 10 nag, boo si tegee 10 nag ñëpp ñëw seetaan si. Tolof tolof am na si làmb ji, am nañ droit dem ñaan mbëri, ñaan leen ñetti nag ñu may ñu ko. Loolu pour man amul danger. Nga dem si CNG bi, CNG bi ñëw laajaat mbëri, mbëri tamit ne ko non garaawul. Mbëri xam nga mbër bu demee ba nangoo bëree si set nag, kon koy loolu problème amatu fa. Mais fii il faut gars yi comprendre ne nekkul ne promoteur bi mooy séddale drapeau. Foo mu leer si bët bopp nit ñi, ñun amuñ droit séddale drapeau, CNG moo am droit séddale drapeau am. Ñun yëkkati nañ, indi nañ seen nag yi, yeewal leen, yëkkati 50 000 jox leen. Loolu moo nekkoon trophée bi. Beneen 1% bu ñu xam ma 10% pour ñoom la fay, yëkkati nañ ko jox leen. Kon kay ñoom ñooy séddale drapeau bi, mais du ñun. Leneen lu fa joloon a xew nag, ñoo ngi masawu ñëpp parce que bëggewuñ ko woon noonu. Waaw, maanaam tamit ay gars yi wax naan ay ñii organiser nañ fii, dem paas organiser. Buñ sañoon kay kenn ku si nekk chaque jour dañuy organiser pour ñu mën a suñ waa dëkk bi, gars yi mën a di seetaan lamb. Parce que tamit da ngay génn fii nii, waa Kaarang yi rek ñooy dem si dëkk yi di seetaan yi làmb, dañ fay fees del. Balaa caat kay ñu jéem a organiser, xool luñ doonee benn. Di lancer message tamit waa CNG. Ñun, man personnellement du ma ennemi ak CNG. Ñun sans CNG lamb ji di dem. Ngir Yàlla ak yonent bi, ñoo leen ñu boole ñu liggéey, muy CNG, muy président arbitre, muy supporter, muy amateur, képp ku nga xam ne yaa ngi yëngatu si làmb ji. Te ñun làmb daf ñoo neex, daf ñoo soxal, dañ ko bëgg suñ biir xol. Li ñuy def nii yëpp si amour la. Gars yi naan ay sport business, waaw, ñun dañuy organiser business. Ñun business suñu, ñun business suñu, lebuñu xaalis banque pour organiser, lebuñu kenn. C'est nous dans nous, ñun ñooy génnee suñu xaalis, suñu propre moyen di si organiser ay làmb. Keneen joxuñu benn dërëm pour nga ne demal nga organiser, wala ñuy dem di leb, wala ñu koy yaakaar si ay trophée. Amul benn làmb ji nga xam ne dañ ko organiser yaakaar ko si ay billets wala yaakaar si ay trophée. Mais logique lu nekk logique, ku ne xam na ko. Làmb yi ñuy wax paas, man defe naa ne Gambie dañ organiser làmb, organiser wuñ ko Sénégal. Kon loolu jarul dem si rajo bi di ŋàññi promoteur bi, wala ngay wax promoteur bi naka su dul noonu, wala boo amee lu ngay wax da ngay woo promoteur bi nga teg ko nga laaj ko. Loolu moo gën a nice quoi si lu ma foog. Mais nag loolu garaawul, parce que liggéey ak loolu ñoo ànd. Tey dañ lay critiquer, bu subaa ñu bañ laa critiquer.
Ñëpp affaire yi lépp mënul jékki-jékki rek tegu si yoon. Peut-être nii la ko Yàlla bindee, nii la ñuy daanoo ko jóg, di daanu ko jóg, ba xëy na affaire yi gën a dëgër, làmbu Kaarang gën a avancé si kanam. Ñun nag bàyyiwuñ kenn. Man Kaarang ak ku munta organiser, man dinaa ñëw dugal si sama loxo, wala ma dugal si sama doole, wala ma dugal si lépp li nga xam ne am naa ko si. Moo xam si wàllu làmbu, si làmb sax laa ko gën a soxlaa, parce que man dama bëgg làmb. Waaw, man fu ne lay dem di seetaani ji làmb, fu ne, amul fu ne fu nga xam ne fii day tëgg làmb ba Dakar, fu ne damay dem di ko seetaani. Kon ñun loolu intéressé ñu. Leneen lu ma si dolli mooy waa CNG ak arbitre yi yëpp, ñun ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp Kaarang lañ nekk. Affaire yi du ay affaire de non non, du ay affaire de xuloo, affaire de professionnel la. Dañ ko booloo ñun ñëpp ñu di ko organiser. Mais bu fekkee ne yow da ngay xaar pour ñu ñëw woo la wala ñu ñëw informer la, loolu est-ce que dina dox? Parce que mënoo informer ñëpp. Il faut des fois ñuy organiser, xam nga, yéen ngeen gars yi ñëw gis ne ñii kat ay xale la, ñu ngi dem, ñu ñëw dugal seen loxo jàpp si. Xam nga, dëkk noonu lay doxee su bëggee avancement dem. Mais bu fekkee ne nit day organiser, yow nga toog fee ne di ko critiquer, te yow doo fa indi dara li nga xam ne lu tegu la, loolu tamit amul sens. Ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp benn lañ. Parce que ñun tey jii nii arbitre du Kaarang yi, ñaan nañ Yàlla ñu doon arbitre yu mag ñoo xam ne ñëpp a leen di coow. CNG Kaarang bi bëgg nañ mu dem fu nga xam ne tey jii nii koo wax si làmb dañ naan CNG Kaarang bi mooy CNG bu gën si région de Fatick. Xam nga, loolu bëgg nañ ko, te incha Allah dinañ si dox suñuy pas, dox si suñuy jéego, niñ ci war a waxtaan ñu waxtaan ak seen ñoom. Xam nga, ñu ci war a mën a jox suñu idée, ñu jox leen seen idée, pour maanaam wane ne ñun ñëpp benn la, ñun xuloo wuñ, histoire wuñ, coowuñu. Xam nga, di wax mbër yi nga xam ne ñoo nekk Kaarang, juddoo Kaarang, yeewoo Kaarang, màggee Kaarang. Xam nga, ñun ñu ngi seen ginnaaw, ñu dem entraîner, parce que Kaarang dafa war a am ay champion. Kaarang dafa war a am champion, dafa war a am champion nga xam ne ñëpp dañ leen di coow. Xam nga, kenn ku si nekk boo téye fii, kii téye fii, kii téye fii, yaakaar naa ne di affaire yëpp dina avancer. Kaarang dina am champion si mbër, Kaarang dina am CNG bu nga xam ne, CNG bu nga xam ne région de Fatick lépp lu ñu wax dañ naan CNG Kaarang bi. Kaarang dina am arbitre yi nga xam ne lépp lu ñu wax dañ naan arbitre Kaarang yi. Xam nga, di jaajëfal ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp vraiment, te di leen jox ne xam naa ne après Korité moom nañ dooraat beneen gala de lutte bu neex boo xam ne moom xam naa ne luñ siy waajal mooy indi fi ay champion yu mag ñëw màggal bés bi quoi. Te lépp Kaarang la. Te ñun moom ñaan nañ Yàlla bu ñu organiser te làmb lépp ñu koy organiser Kaarang, parce que ñun it amuñ fu ñu Kaarang. Ñun soo gisee ñu dem sax organiser Fass, parce que dafa am fu ñu fa collaborer, moo tax ñu dem organiser Fass. Ñu fa collaborer foofu noonu, am na benn waa ji nga xam ne moom lañ fa àndaloon pour, xam nga, jaaral affaire yi si moom quoi. Mais lépp buñ sañoon Kaarang lañ koy organiser. Di jaajëfal waa Kaarang yëpp, di jaajëfal amateur, supporter, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngeen xam ne ñun ay gone lañ, seeni doom lañ, ñii suñuy papa lañ, ñii suñuy maam lañ, ñii suñuy rakk lañ, ñëpp ñu ngi leen di woo. Nga xam ne affaire yi yemul si ñun kese kese kese, ñun ñëpp la, Kaarang yëpp la. Bàyyiwuñ maire, pa, jànq, ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñëpp nañ ñu sànni ñaan, jàppale ñu. Xam nga, xam ne ñun ay jeunes promoteur lañ, xam nga, dañuy soog a door quoi. Lii nag mënu see ñàkk. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di wax, di baalu ñëpp.